Shaytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, tabarakallahu, di leen bégee, di leen ñaanal Yàlla jàmm, di ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala mi am jàmm mu boole ñun ñëpp defal ñu jàmm ci darajay sayyiduna Muhammad mi nga xam ne cooli coolu moom, tabarakallahu. Bu ko defee mbokk yi, yéen ñi nga xam ne da ngeen di faral di bàyyi xel seen bii di Xibaar 221 TV, tabarakallahu, tey nag ñu indi leen émission bu am njëriñ nga xam ne mbooleem àdduna mën nañ see jëriñu, mbooleemi àdduna mën nañ see jëriñu, ndax alquran moo toll noonu. Mbooleemi àdduna rek, tabaarakallaahu, mbooleem lu ciy njëriñ Yàlla daf ko jël rof ko ci alquran. Yàlla ne maa farat naa fi kitaab min shay'in, amul dara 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 loo xamante ni nekkul ci alquran. Mboolem lu waay bëgg rek mu ngi ci alquran. Woykat ba waxoon ne mbooleem tawat bu waay am, mbooleem tawat bu waay mën a am, alquran da koy faj. Mboolem jàngoro nag dee kese la du, tabaarakallaahu, mu ngi noonu, moom dee kese la alquran mënul faj, mu ngi noonu, tabaarakallaahu. Nag tey nag ñu indi leen émission bii di émission feeñal sëriñ bi, émission feeñal sëriñ bi, tabaarakallaahu, ñu indi leen ko ngeen ci ànd ak seen mbokk Ahmad Dame Niang, tabaarakallaahu. Tey nag ma dalal sëriñ, tabaarakallaahu, Sëriñ Abdoulaye Touré, borom ci kàttanu Yàlla, lépp daal ci kàttanu Yàlla lay amee. Sëriñ Abdoulaye Touré, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Salaamaaleykum.
Auzu billahi min sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Oustaz, ñoo ngi lay fay bu baax a baax, di la joxaat wàccuwaay bi, di nuyu àdduna, di nuyu waa diaspora bi, bàyyiwuñ kenn. Fu waay nekk fekk nañ la fa nga nekk, ne la jàpp loxo ne la asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di nuyu waa Xibaar 221 te di ñaan sa borom mu yokk ko, def ko ay télé télé. Def ko tamit màggaay gu rafaxnaahu maakaan aliyan, ba fu waay nekk yi di ko dégg si ubbeeku zuwina, incha allah rabbi.
Amiin, incha allah. Amiin, incha allah. Yal na Yàlla jàppandal loolu, tabaarakallaahu.
Allah.
Tey nag ñu indi leen mbirum faju cosaan ak tabaarakallaahu aada, fii la ñu ko fekk. Waaye nag tabaarakallaahu ñoon ñi nga xam ne li Yàlla waxoon ñoo ca nekk. Yàlla ne woon sayyiduna Muhammad, sama alquran bi jarul ñu ci daw leen, mboolem lu waay bëgg, bu dee zahir mu ngi fa, bu dee baatin mu ngi fa. Ay yi nga xam ne tabaarakallaahu day ñëw jëriñ doomu aadama kese ko tax a jóg, jëriñ doomu aadama kese. Mbokk yi, damay faral di wax ne nag réew mi moom ku toog rek sa bopp nit ñi dal sa kaw. Boo toogee ne mën na mën a nangam, sama ko yoon nekku ci kenn, sama yoon nekku ci kenn. Am na ñoo xam ne dañuy gis nit muy dem ñu ne mukk du dem. Am na ñoo xam ne dañuy seen nit mu nar a avancé ñu ne mukk du avancé. Lu ne ñu dugg ko xar fa xuufa yéeg fu ne nag, loolu nag da nga koy préparé, tabaarakallaahu. Nag sëñ Abdoulaye Touré, tabaarakallaahu, borom ci kàttanu Yàlla nag da ngeen di ñëw ci moom mu préparé leen seen àdduna. Sëñ Abdoulaye Touré, wàllu musluwaay nan nga ci mën a dimbalee nit ñi?
Waaw oustaz, wàllu musluwaay moom liñ si mën a dimbalee nit ñi bëri na. Ndax comme ni nga ko waxee rek, jamonoy tey soo demee Saalum, maam da daan wax naan ku bëreewul rek dinañ bëree daanu sa kaw. Te allah kulli al moom yaakaar naa ne si jàngale ak Seydina Muhammad, yaakaar naa ne njabar ga moom kenn du ko nettali kenn it. Alquran tamit ñëpp jàng nañ ko si. Keroog ba sama borom demee ba koy wàcceel ayab wallahu yaxsimuka minan naas, yaakaar naa ne bis boobu la faxas ay gaaru kooram ba soxlaatu ko si wàllum kaaraange. Comme ni nga ko waxee rek, sëñ Fallou Mbacké mu baax ma da daan wax naan ko xeeb xar fa xuufa, xar fa xuufa ne la fuux. Kon jamonoy tey ji moo toll foofu. Su demee ba maam naan mucc ak mos, kon jaam bi bala ngaa mos kon faw tamit da ngay mucc, te def-def yi bëri na trop. Da ngay nekk si sa yoon di dem, noonu taxaw fële pour jéem laa gàllankoor. Waaye nag lépp lu si nekk, comme ni nga ko waxee, alquran moom kamal na, te Yàlla bi mu ne maa faratnaa fil kitaabi min shay'in, an kon bàyyiwul dara. Lépp lu siy kaaraange yi taxaw na fa, incha allahu rabbuna. Aha, su fekkee si li ngay wax comme lu ñu si mën a baaxee mbindeefu sa borom yi, jaamu Yàlla yi ankay bëri na si yenn tegtal yoo xam ne rek képp ku ko si def rek yaakaar naa ne sa borom dina la dimbale bu baax a baax. Ba léegi su fekkee si wàllum kaaraange, ah nit bi nga xam ne kat yitteel na ko, mu soxla kaaraange 100% laa wax, te lu mën a nekk la. Ndax Yàlla moom yaakaar naa ne la mu wax dara jugu si, comme ni nga ko waxee. Lépp lu waay sàkku si kaaraange su ñëwee, incha allahu rabbuna mën nañ ko say jox loo xam ne da koy doy àdduna ak laaxira.
Adduna ak àllaaxira.
Aha,
Kon nit daal bëgg, dégg naa ne bu bëggee kaaraange rek bu ñëwee ci yow dina ko am.
si kàttanu Yàlla kaaraange bu am doole, boo xam ne maanaam képp ku la laal dootul laalati.
Kaaraange bu am doole, dootul ku la laal dootul laalati.
Déedéet, dootul laalati.
Am nga kaaraange boo xam ne bu laalee nit rek day dellu ci moom.
Retour à l'envers téere la benn, ñaareel bi am na sangat. Ñoo ngi si am benn sangat boo xam ne xam-xam zulmaan yu dëgg lay jàpp, te pourtant dañ koy liggéey ak baatinu alquran, mais mbott bu dee lañ koy booleel, ñett xobu poftan, bind si liñ siy bind ay alquran boobu, jox la ko nga boole ko xasum xay baxal ba mu normal, nga sangoo guddi benn yoon.
Est-ce que
Soo bëggee képp ku jóg, ndegam doomu aadama moom soxoram toll na foofu, mu jël doomu aadama dem di ko sacrifier si sëriñ ne na dee, kooku soo sangoo ba pare gasal nga suul, lu waay def dootul ko defati. Comme la mu yéene woon dem si sëriñ ma ne ko defal ma diw mu dee, segam sañ-sañ boobu am na, moom yaakaar naa ne si boppam la jaaxaan di saw, boppam lay tooyal.
Ci moom lay këpp. Kon nag gars yi daw leen, daw leen.
Aha,
Sëñ Abdoulaye Touré borom ci kàttanu Yàlla, ci kàttanu Yàlla.
si kàttanu Yàlla.
Bu ko defee ñun ñëpp ñu daw. Mais sëñ Abdoulaye Touré, ki nga xam ne liggéey neen ko ba pare, Ñu liggéey ko ba pare. Liggéey bi jàpp ko mu tilim ci yaramam. Kooku nan nga ko mën a dimbalee?
Kooku su ñëwee ñu faj ko la Yàlla waxoon ba léegi dafay nekk si kattanu Yàlla ak mbaaxam.
Kooku bu ñëwee nga dimbali ko. Koo xam ne dañ koo liggéey ba mu tëdd, bu ñëwee nga dimbali ko.
Ba mu tëdd këram ba perte espoir ba jeexal na sëriñ yépp sax laa wax. Su ñëwee ñun ñu faj ko mu dem doxewaat soxlaam incha allahu rabbuna.
Ci ban diir nga koy faj?
Waaye si diir bi ñu koy faj Yàlla, ndax damay faral di wax naan moom mooy borom faxaalu li ma yuridu, ndogal yi wala àpp bi moo ngi sa loxoom. Waaye li ma gëm ba gëm ko mooy képp ku ñëw sa aaju yëkkati la nga ñëw, dañ laa liggéey pertel espoir tëdd si sa kaw lal laa wax. Ndegam loxo rek moo ko def ba si juróom-ñaari korte yi xam-xam zulmaani yu bu mënta doon. Soo ñëwee ñun se baatinu alquran dinañ la dindi loolu, seppi ko comme dég teg ko fële. Yenn yi su fekkee da ngay jël si wàllum tegtal, yaakaar naa tabaaraka moom ñëpp dégg nañ ko xam-xam boobu. 9 xeer yu rouge ngay jël tàngal def si biir nga sangoo 9 jours. Soo paree gas suul. Lépp luñ la mus a def si àdduna suul nga, lépp luñ la defagul woon dootuñ defati, te lu waaye defati dina delluwaat si kaw moom mi koy def.
Mooy alam tara bi ñuy ubbi tabaaraka yi dugal ci tabaaraka yi.
Alam tara bi ñuy ubbi mii mi dugal si tabaaraka yi, tabarakallahu Rabbul alamin ba tabaaraka yi jeex.
Kon nag na ko gaa yi jël njëriñ na ngoogu, dina ko gaa yi jël njëriñ la ñu bàyyi ko xel.
Aha.
Mais sëñ Abdoulaye Touré, ki nga xam ne tabaarakallaahu liggéey nañ ko, liggéey bi perte tax mu perte ay mbiram mu tëdd, sëñ Abdoulaye Touré nee na da koy faj ci lu gaaw a gaaw. Bu ko defee ñu teel ko bàyyi xel, ñi nga xam ne ay liggéey da leen a jàpp, liggéey sonal leen ñu tëdd, xam ne lii nag liggéey ko waral. Bu ñëwee ci Abdoulaye Touré, sëñ Abdoulaye Touré borom kàttanu Yàlla mu dimbal leen ci nu mu gën a gaawee bu soobee Yàlla.
Incha allah.
Bu ko defee ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Mais sëñ Abdoulaye Touré, ki rab dal, rab jàpp, lu mu dugg mu dëgër, lu mu yaakaar mu tas, day dal ay jigéen ñoo xam ne dañuy dem ba bëgg a sëy, gàllankoor am ci. Góor da koy dal, lu mu dugg mu dëgër, bu demee ba nag namba takk soxna sax mu am gàllankoor. Kooku da nga koy faj ci lu gaaw wala?
Ci lu gaaw, ndax lu tax ci lu gaaw, ndax lu tax si lu gaaw mooy dama lay delloowaat si alquran rek, suñ lépp fa la.
Rab da nga koy faj ci lu gaaw.
Te Yàlla lim si waxoon moo fa nekk, li kulli daa in dawaa an la wax, bépp jàngoro am na lu koy saafara.
Billaahi. Waaha.
Te yaakaar naa ne soo junjee alquran jël aaya yi nga xam ne benn bu si nekk day dox si wàllum rab dafa bëri.
Aha.
Da nga wax ji.
Aha.
Soo demee tey jii nga gis li ñuy mel ni tey inna rabbakum allahu lazi xalaqa samawati wal ard, lu mel ni aw kalladi marra, lu mel ni amana rasul bi ma unzila, lu mel ni xul uhiya muy sóoratu jinne.
Aha. Aha.
Mais biñ ne sóoratu jinne si biir alquran oustaz yaakaar naa jeexal na wax ji.
Boobu la wax ja jeex.
Sóoratu jinne, xul uhiya jeexal na wax ji.
Boobu la wax ja jeex. Mais kon rab bi gaa yi woo mooy jinne rek.
Waaw, jinne xam nga comme ji mooy jinne rek, ndax toujours rab bi turu rab bi la ñuy wax, te soo xoolee alquran indi na jinne. Léegi nag contrairement ak faru rab comme ni nga ko waxee, ki bëgg a sëyi wala lu nu mel, faru rab tey jii ni ngay gisee bëgg noonu lay gisee bëgg dugg ndaw si, relation bu mu am mu yàq, ba suñ jàppoon date la 5 sax gëm naa ne du am su amul ñaan dëgg-dëgg.
Est-ce que
Lu mu dugg day tas, mooy def ndaw si mu dugg si néegu sëy pour mu am fa ëmb bu taxaw problème la, ëmb bu mu ëmb ñu ne dafa avorté, gént di sëy, ay réglam di perturbé wu, moom mooy indil problème bu jëkkër ji ba sëy bi di yëngu macha allah.
Est-ce que
Moom mooy dem ba borom jëkkër ji su fekkoon borom këram am na ay milliards dina dem ba yalwaani, et pourtant loolu faru rabu ndaw si moom moo koy teg borom këram googu. Wala mu dëj soxna si mu gën a rafet lool si koñ bi, mais moroomam yëpp dinañ sëyi bàyyi ko fa, alxayri moom du ko mës a dégg, fekk na lépp nag gàllankooru faru rab moo ko def.
Du ko mus a dégg. Bu demee ba commencé ànd ak nit sax problème day am.
Su demee ba commencé ànd ak ne relation bu baax bu mu am yaakaar moom du yaakaar, relation bu taxaw mu yaakaar nii la tey suba moom mooy indil waa ji problème wala waa ji jékki-jékki wan ko ginnaaw.
Est-ce que
Loolu faru rab dina koy def, ba si góor Yàlla bi da koy daal. Waaw, tëj buntu wërsëgam ràpp, lu mu laal du mu dëgër këj, pour mu am benn dërëm 5 francs pour mu am ko problème lay doon, et pourtant loolu faru rab kese moo koy def.
Te yow gaaw nga ci faj ko.
Si kattanu Yàlla ak mbaaxam nee naa la ndegam alxuraan ji moo ngi fi, dama ne man jàngoro bu ñëw ñu saafara mu deñ.
Sëriñ bi loolu dafa bëri ci réew mi. Numéro téléphone baa ngi noonu 77 029 97 00.
Aha.
Na gaa yëpp daw tabaarakallaahu. Sëñ Abdoulaye Touré borom si kàttanu Yàlla. Mbokk mi rab dafa bëri ñum fa sonal ci réew mi.
Mhm.
Bëri na ñoo xam ne dañuy dox rek rab na sax dugg leen, muy góor ñeeg jigéen ñi.
Mhm. Mhm.
Bëri na ñoo xam ne dañuy dem ci sëriñ, ñu naan leen seen yaram dafa tilim, cat ak nangam ak catam, fekk rab leen dugg, fekk yàpp rab moo leen dugg.
Mhm. Mhm.
Mais sëriñ, wàllum seet da ngay seet wala
À distance ak lépp lu si waay sàkku si kàttanu Yàlla ak mbaaxam ñu liggéey ko. Fi nga toog ngay toog sa biir kër bu déplacé wu, nga woo ma téléphone ma may la 2 minutes wala nangam nga rappelé waat lu nekk sa jëmm ñu wax la ko, da nga yaakaar ne sax ñun caméra lañ tegoon di topp sa àdduna.
léppam nga wax ko
Wax la kaw ba suuf li la gàllankoor, li la nangam, la ngay dëgmal lépp ñu wax la ko ba mu mat.
ñi muy dugalanteeg.
Ni projet yi nga nekk ak.
Mais waa diaspora bi dañuy laaj ba xam, dañuy faral di laaj ñun ñu ci bëri ba xam seen këyit yiñ déposé dinañ si jot wala duñ si jot.
Waaw, loolu lu mën a nekk la, ndax xam nga lu tax dama ne jëmm doomu aadama bu tilim mooy waral loo dox du sotti.
Waaw.
Ala kulli al, ndax lépp lu mu si mënta doon, muy wàllum papier, wàllum nangam, lu mu si mënta doon, dama ne ndegam alquran ji moo ngi fi rek, Yàlla la Yàlla waxoon du mus a dëñ. Kon aaju ju jaam am su ñëwee ñu saafara ko.
Aajo bu mënta doon bu ñëwee nga saafara.
Aajo ju jaam am su ñëwee ñu saafara ko, ndegam alquran moo ngi si.
Aajo bu jaam mënta am bu ñëwee nga
Si kàttanu Yàlla ak mbaaxam ñu saafara ko.
yaana likulli daa in dawaawun.
Kon jeex na tàkk.
Saafara yooyu yëpp da nga koo téye.
Bépp jàngoro am na lu koy saafara. Saafara boobu noonu alquran moom bi mu waxee lépp junj lépp rek bàyyiwul.
Mais sëriñ bi, mais sëriñ bi, li ngay wax jar naa bàyyi xel.
Aha.
Li ngay wax jar naa bàyyi xel. Sëriñ bi, lii da nga koo donn wala li nga jàngale wala?
Doon piir juddu si, yeru si, màgg si, jàngaat ko teg si comme ni nga ko waxee, ndax ñun dañ di ay saalum saalum.
Est-ce que
Juddoo Kaffrine, yeroo fa, màggee fa. Penc Sëñ Bachiru la ñu defee, Sëñ Moussa Bachiru lañ nekkaloon, daayira Minanul Baaxil Xaddim bokk nañ si ñi ko yore woon. Kaffrine googu suñuy maam yëpp ndongo tarbiyu Sëñ Bachiru lañ woon, si xam-xam lañ leen fekk. Ñii Sëñ Moussa Bachiru di tarbiyu, ñu ñëw fekk xam-xam bii si maam. Soo ñëwee Saara Njugaar yi gële na le di kaw la guy murit, foo ko laajte benn la. Kër si yi foo ko laajte doo juum. Samay maam fa lañ mës a nekk, ku jàq soo ñëw suñ kër sa aajo du faju. Waaw, baay bi ma jur moo ngi Kaolack, Seydina Aliou, ma koy nuyu de passage. Ku jàq da ngay ñëw si moom te sa aajo day faju it soo ñëwee. Muy baay bi ma jur te moo ngi dund.
Est-ce que tabaarakallah
Samay maam lépp nax amuñ benn métier laa wax, benn xëy bu du dem toolee ak liggéey wàllum lasaraar
dem tool yi ak liggéey wàllum lasraar.
kese, bay dundee liggéey lasaraar, lii lañ xam ñun.
Mais yow lasraar, yow ci zulmaan ya ngay liggéey wala ci sunguf ngay liggéey wala lépp da nga ko teg ci alxuraan rek?
Damay faral di wax ñaari mbir, nu ñu xamee nuraanu yi noonu lañ xamee ñun zulmaani yi, muy xam-xam bu ñuul.
Ni nga xamee nuuraan yi nga xamee zulmaan ya, ñaar yëpp ngay doxal.
Noonu lañ ko xamee, amul dara lu ñu si ump, ñaari yëpp xam nañ ko, tamaam jàngal nañu ko, toog nañ si.
Mais yow sunguf ci boppam, sunguf bu ne xam nga tur aaye bi muy ànd ak ci alxuraan.
Xam nga tey dafa da ngay gis ne tey exemple ma jox la, su fekkee tey da ngay jël rek lu gàtt muy tur yaawa duudu, muy tur Yàlla boobu di jàpp wàllum bayre ubbeeku, nga xam ne tur la boo xam ne 20 lay jàpp adat bi, yaawa duudu 20 la. Nga xam ne nit bi su saxoo woon di wax yaawa duudu yaawa duudu ba muy 20, mu koy ëf si loxo di ko raay si xarkanam sax, maanaam loolu day tax ku la gis dalay sopp.
Ku la gis bëgg la.
Yaawa duudu googu soo ko jàppee lu muy jàppi saab-saab mooy mbuum ne ma daay. 20 yaawa duudu kese soo ko bindee boole ko 20 xobu mbuum saab-saab sangoo ko, ku la gis bëgg la, ku la gis bëgg la.
Ku la gis bëgg la. Waaye gars yi ñi bëgg bayra bàyyi leen xel lii. Commerçant yi dañ ma koy wax lu bari naan bayra njaay laa bëgg.
Waaw, mën na dox si Bayre Njaay, ndegam ku la gis bëgg la, yaakaar naa ne ku la sopp ñëw sa place.
Mën na dox ci bayra njaay wala?
Te Bayre Njaay ndax dafa am tamit.
Ku la sopp ñëw si place. Mais gars yi dañuy faral di laaj bayra boo xam ne ku la gis jënd ci yow amul waxaale.
Waaw, ku la gis jënd si yow loolu am na, ndax bërëb ba nga nekk mbooloo mi fa dañu war a rassembler wu di ñëw. Ñëw googu ndax mbooloo mi dafay ñëw. Am na benn ay alquran boo xam ne soriwul dara, suñ ko bindee ba pare def li ñuy def, jox la ko nga dugal ko si butéelu verre, dugal ko si biir place bi, gas ko sul ko fa, si kàttanu Yàlla mbooloo mi dinañ jógee mbedd mu nekk di la ñëwal yow mi toog di commerçant.
Mbooloo yi dinañ jógee mbedd bu ne.
Mbooloo dinañ jógee mbedd mu nekk di la ñëwal yow mi commerçant, wala yow mi commerçante, yow mi commerce rek ku mu mënta doon.
Yow mi commerce. Est-ce que kon nag commerçant yi na ngeen ko bàyyi xel.
Aha.
Na ngeen ko bàyyi xel sëñ Abdoulaye Touré tabaarakallaahu. Sëñ Abdoulaye Touré fan ak fan nga fooy nekk ci Dakar?
Waaw, Dakar ñun ñoo ngi Géejawaay côté arrêt Baylaay. Foo waay wàcc arrêt Baylaay bi, soo jugee descente marché Njaareem ñëw romb terrain Njaareem bi, Baylaay ngay ñëw.
Côté
Soo wàccee Baylaay ñu tàllal la loxo.
ak fan ngay nekk ci Sénégal?
Su fekkee ba léegi tamit beneen bërëb bi la, Fatick dañ fay nekk. Fatick moom foo wàcc si garage Fatick ne sa ne Baye Fall laay laajte, borom moto yee lay njëkkante wala borom taxi jaune noir yi pour indi la sama kër.
Waaw.
Maa ngi biir Fatick, quartier bi ñuy wax Louga Ndéem. Foo taxaw Louga Ndéem si ancien juuti bi wala ancien police bi ne Baye Fall laay laajte, ñu la kër gaa ngi ne.
Louga Ndéem. Ñu ne la kër gaa ngi ne.
Fatick moom Macky Sall ma fa dëkk sax gëm naa ne maa ko fa gën a siiw.
Ah.
Macky Sall mi dëkk Fatick gëm naa ne man maa ko fa gën a siiw man.
Mais kon sëriñ bi da ngaa siiw de.
Waaw, ndax ñun lasaraar day sunu mbir.
Est-ce que mais bayra bi nga ànd ak jox ci gaa yi nag.
Xam nga da ngay dégg ñu naan nit am na. Waaw, xam nga loolu mën na nekk.
Dégg naa bayra bu saf nga ànd ak.
Da bayre moo gën a yomb.
Ah.
Bayre moo gën a yomb.
Est-ce que nit ñi topp la nii dikkal la?
Waaw, bayre moo gën a yomb. Ay bayre bukki yoo xam ne suñ la ko joxee moom coow da lay topp. Ay alquran yoo xam ne lu mel ni tey yaa jaame wala rassembleur ñu am lu ñu la si liggéeyal boole ko benn tàggum picc bu ñuy wax sagal. Ñoolu moom xam na waa Saalum ñun ñoo koy xam. Picc mi sagal lañ koy wax, dafa bëri wax mooy picc boobu ngay dégg. Ñu def ko si biir ba ëwal la ko deru bukki moom, coowal bukki moom, maanaam bayre bukki bi ngay dégg moom coow dina la topp lool soo paree moom.
Xam naa ko. Kon boobay bayra bukki bi.
Bayre bukki bi moo nekk noonu.
Gaa yi bëgg bayra bi daw leen tabaarakallaahu.
Aha.
Bu ngeen dawee rek sëñ Abdoulaye Touré borom si kàttanu Yàlla moo faj aajo ci daraja Sayyidina Muhammad. Numéro baa ngi noonu, ma bamtuwaat ko 77 029 97 00. Yéen ñëpp daw leen, dineen numéro bi dineen ko def ci suuf écran bi. Bu ko defee tabaarakallaahu ngeen jël ko, sëñ Abdoulaye mu fayal leen seen aajo yéen ñëpp ci daraja Sayyidina Muhammad. Mais sëñ Abdoulaye, ñi nga xam ne tabaarakallaahu dañuy faral di tële, góor gi faral di tële, kooku nan nga ko mën a fajee ci lu gaaw?
Dama lay njëkk a indil fee bi ba pare door laa wax faj bi lu mën a nekk la si faj bi. Ndax góor gu tële gi ñaari mbir da koy dal. Am na si koo xam ne rab moo ko ko def, muy sa bopp yow avant. Soxna sa nga takk it faru rabam ba mu am mën na la koo def ba doo mën a joteeg soxna si. Nga am ñaari soxna, Ñu takkaat la xala ba soo demaatee si ndaw see doo doon góor, waaye heure boo demee fee da nga koy yëg. Waaye kër gii moom soo fi dugg see moom glace ngay doon.
Kon loolu seen koy def.
Waaw, sëriñ seen koy def, dañ la koy jox nga def ko si frigo rek muy sedd.
Muy sedd.
Tant que frigo baa ngi sedd, waa ji day sedd. Du mus a yëg boppam.
Muy sedd rek. Oh.
Waaw, léegi nag su fekkee nag si côté boobu la, comme li ngay wax ne tële bi ankay day am.
Mais góor ñi nag war ngeen jug seen bopp, ngeen sóoraale li ñi xanaa nag mën nga leen dimbali loo xam ne kenn mënu leen def loolu.
Waaw, loolu si kaaraange la.
Ci kaaraange.
Kooku moom protection la avant, ndax soo dindee rab si sa yaram wala wàllum jinne yi ñuy wax, amaana xale boobu noonu loolu mën na deñ. Su dee si côté boobu la. Su dee si côté liggéey bi ñu la def la ba léegi mën na deñ. Ba léegi su dee beneen côté bi la, tëlee am na carrément te bokkul ak loolu ndax feebar la.
Est-ce que
Muy benn, muy lekkuk tey jii. Ñaar, may dénkaat góor Yàlla yi ñu moytu masturbation, mooy ñuy toog di fawee seen bopp. Awra góor si dit kese la, amul benn yax, amul dara. Ni nga koy téye di masturber, yaa ngi koy forcer. Bokkul ak bi nga xam ne yaa ngi koy séq ak sa soxna.
Maanaam mballu mballu mballu.
Mballu. Na nga koy téye di ko defee noonu ngay reyee siddit bi. Dina dem ba da koy lâché ba dootoo doonati góor, mën na la koo def. Kon nañuy sóoraale ko loolu. Te góor Yàlla yëpp dama ne jamonoy tey jii na ñëpp jug seen bopp daal. Ku si amul kaaraange guddi tey jii ñu toll nii jii ma gis nii, moom damay jàpp ne man yow bokkoo.
Est-ce que kaaraange daal gars yi faaw ñu am ko.
Waaw. Kaaraange moom dama ne si jaam, pour man force la.
Mais ñoom xam nga leen rek lañ yittewoo, mooy na wërsëg bi ñëw rek.
Waaw, wërsëg balaa wërsëg kaaraange, nee naa la mucc ak mos.
Mucc ak mos.
Mucc ak mos.
Sangatu wërsëg gaaw nga ci sangat yu ponkal yoo xam ne nit bu ko laalee ubbeeku ba yëg ci boppam.
Wallaay lazim, maam da daan wax naan doomu aadama bi, jaam bi, sëriñ bi su ne la dama lay yokk, njëkk koo xool moom miy wax moom, est-ce que moom yokku na fii? Kon kenn mënu nax kenn. Damay faj ndoxu siti, samay wee damm, sama maa gën a ndoxu siti, ma ne dama lay faj, bu ko gëm.
Bu ko gëm.
Loolu bu ko gëm.
Da ngay faj ndoxu siti.
Ndoxu siti si lu gaaw, xam-xam boobu noonu dafa soriwut. Ay garabu olof la yoo xam ne tey suñ leen ko dictalee, kenn ku si nekk tey nga dem jënd ko mu faj sa aajo. Képp ku mu yitteel soo ñëwee si kàttanu Yàlla samp bi lañ lay jox.
Mais joxeel benn ndoxu siti boo xam ne gars yi dañ ko jëriñ,
Incha allahu rabbuna, loolu dañ koy may àdduna yépp ñuy dégg.
may ko ñëpp.
Waaw, su fekkee wàllum ndoxu siti la, demal si ñuy jaay garabu olof yi, nga ne ko mu jaay la tocc, garab gi ñuy wax tocc ak féex ak ngéejaan ak mantumaare. Mantumaare bi day ñëw si hémorroïde waaye day duggaale, ma wax la. Soo ko boolee loolu noonu nga samp ko di ko naan kaasu ataaya suba ngoon guddi, dama ne si diir bu gàtt soo ko saxawee incha allah ndoxu siti bu mu fekk sa yaram day dañ. Moom mooy ndeyu jàngoro yi de, ñu bàyyi ko xel.
Mais sëriñ bi dafa am loo xam ne te ni tëb nañ ci ndoxu siti bi ñëw nga ci. Mais dafa am lu ñu tëb, mooy wàllum ku néew kàttan gi. Xam nga wax nga rek li koy waral, mais ba xam da nga koy fajam doo ko faj ci lu gaaw.
Kooku dama ne la dañ koy faj, te garab yi ko indi am na fi. Garab yi nga xam ne moo indi li koy faj am na, ay alquran yi ko indi li koy faj am na.
Jigéen ju tële am doom.
Waa jigéen ju tële am doom, kooku it ba léegi dama lay waxaat ne la dañ koy faj. Damay faral di wax ñaari mbir, dama ne kooku benn mën nañ laa liggéey ba doo dégg yaay, nañ ko bàyyi xel. Ñaareel bi su topp sa faru rab mën na la def ba yow doo ëmb. Tëw a am doom boobu nax yaa ngi sëy ak sa borom kër, dafa plan ni defoo dara, mais pour nga jël problème la. Léegi nag xoolal fii nax nga koy xamee, mooy yow soxna si même sa diggante ak sa borom kër su ngeen sëyee ba pare da ngay gisaan ne ndox boobu sax day wàccaat di génn. Da ngay gis ne soxna si toujours day gént di sëy. Da ngay gis ne toujours ay réglam fu mu toll day perturbé wu. Te loolu noonu lépp li ko koy def mooy faru rab bi moo ko koy def. Aha.
Bu ko defee gars yi ñu bàyyi xel loolu, nañu bàyyi xel ñu daw oo sëñ Abdoulaye Touré borom si kàttanu Yàlla. Aajo yi moo koy faj te da cee gaaw, ni mu ko waxee noonu la koy defee. Kon yéen ñi nga xam ne nekk ngeen bitim réew bëgg am ay kayit, yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg a tukki, yéen ñi nga xam ne seeni mbir bëgg ngeen xam lan mooy problème bi, lan mooy indi gàllankoor bi, yaakaar muy tas, nattu di am seen mbir, kan ku ko bëgg a xam rek gaawul oo sëñ Abdoulaye Touré, dina la ci dimbali ci lu gaaw, seetal la ba nga yëg ne kii xam na seen mbir, defal la sangat boo xam ne boo ko laalee soppeeku. Ñi seen yaram bi tilim, ñi nga xam ne rab daf leen a dal ba ñu ko xam, ñi bëgg jëkkër, ñi nga xam ne tabaarakallaahu am nañu jëkkër ba pare waaye seen diggante ak jëkkër problème guddi problème ngoon, mën na leen ci dimbali ci lu gaaw. Kon nag daw leen gaaw ngeen oo sëñ Abdoulaye Touré. Sëñ Abdoulaye Touré, nooy tàggatoo?
Waaw, di gërëmaan ñëpp, di leen santaat.
Temps bi dafa xaw a daf ñoo xaw a xot.
Su fekkee su côté këyit yi ngay wax noonu ba léegi tamit ndax nu ko zalika noonu, ndax yaakaar naa ne soo demee si alquran moom indil na la rixlaate sita i wa zayfi, muy tekki si tubaab les voyages d'hiver et d'été. Képp ku bëgg a tukki, bëgg a jugee Sénégal pour dem France, wala tey jii nga nekk Europe tey pour bëgg a ñibbi si Sénégal, kooku am na lu ñu lay liggéeyal si aaya boobu lañ koy liggéey. Suñ la ko joxee si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, diir bu gàtt Yàlla mën na la jëlee si réew ma nga nekk yóbbu la si réew ma nga bëggoon dem, te si rixlaate sita i wa zayfi rek lañ koy liggéey.
Diir bu gàtt, diir bu gàtt, mais am bëri na ñu nekk Europe Di ñu kalaame ne dañoo bëgg kayit mu dëgër. Bàyyi fi njaboot bëgg ñib si, mën nga leen dimbali ci lu gaaw?
Si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, xanaa ñu ñàkk a jëflante. Maam daan na ma wax naan ma nag ku aajoom narta faju moom ñun duñu seet.
Sëriñ bi ba numéro WhatsApp baa ngi noonu, 77 029 97 00, kookoy numéro WhatsApp bi. Bu ngeen ko woowee rek, tabaarakallaahu, di ngeen ko jot mbooleem lu ngeen bëgg mu dimbal leen ci bu soobee Yàlla. Beneen numéro bi 77 la 861 41 72, bu soobee Yàlla mu dimbal leen sëriñ bi.
Incha allah.
Bismillah, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, wax naa wa ma tawfiqi illa billah rek. Di gërëmaat ñëpp, di leen joxaat wàccuwaay, di ñaan jàmm si réew mi ak biti réew. Waa diaspora bi fépp fu waay nekk rek am aajo, Yàlla na ko sa borom faj. Te lépp luy tawat, ki nekk ki caabi féetee ginnaaw, ki tëdd këram tawat ak lu mënta doon rek.
Mais benn dama la ko sàkku, temps bi jot na.
Aha.
Mais ki nga xam ne caabi féete na ko ginnaaw, amul loo ko mën a jox mu sangu, amul loo ko mën a jox mu naan, mën nga toog fi nga toog régler problème ba mu génn, sëriñ bi?
Waaw, kurus su mënu doon nekk, dañ naan mënuñ mënu nekk.
Waaw. Waaw.
Waaye kurus bi mu mënee nekk rek la lépp mën a nekk.
Ba kurus mën a nekk la mën a lépp mën a nekk.
Bi kurus mënee nekk, nga toog fi nga toog di faj aaju jaam ba Europe, la lépp mën a nekk. Ba si ki nga xam ne dañ koy yóbbu lekk, am na si loo xam ne suñ ko ko joxee bañ defal ko ko si lekk gi, mu lekk ko, incha allah.
Est-ce que
Maam daan na wax naan du ko fa demee duus, maanaam du ko fa cabinet moom si biir prison ba fa mu nekk.
Allahu akbar, gars yi.
Te lépp si tegtal rek la.
Est-ce que ñi am ñi am seen doom nag, kon nag ñu nekk prison wala seen mag seen rakk, profitoo leen gaaw.
Waaw, si ngëm, si iman, dama si may arrahman arrahim, arrahman ak arrahim. Soo bindee arrahman kese, nga jël ko bàyyi ko si buntu néeg bi nga xam ne waa ji ñu tëj foofu ne mooy néegam.
Waaw.
Nga bind arrahman, def ko téere, def ko si buntu néeg bi, muy langa tiim néeg bi.
Waaw.
Nga jël arrahim ga nga bind ko, ñu defal ko ko saafara, defal ko ko si ñam bi muy lekk, mu lekkee ko prison. Arrahim gee dem dina ñëw fekk si arrahman gii. Waaye dama ne si iman nga gëm li ngay def.
Araximi gee dana dina fekk arrahman.
Imaanu billahi mooy lépp, mooy gëmal, mooy yóbbu lépp.
Benn baat wala benn nga koy def wala dafa am adat?
Benn arrahman ngay bind, bind ko, takk ko si buntu néeg bi. Su la neexee nga bind ko adatu kun, muy kun fa yakun na nekk, Yàlla nekkal loolu, mooy 70. Nga bind arrahman 70, ñu def ko saafara, def ñu bind arrahman 70, lonkal ko ko si buntu néeg ba mu jugee moom waa ji ñu tëj prison. Ñu bind arrahim gi 70 adatu kun, defal ko ko saafara, defal ko ko si ñam bi muy lekk, bu lekk ko si biir prison ba, arrahim gi dina ñëw fekk si arrahman.
Macha allah, macha allah, faja aajo ngoog daa gaaw loolu. Boo dajeeg tabaarakallaahu ku lu ci mën a dimbali rek mu ngi noonu.
Aha.
Mbokk mi, nit tabaarakallaahu day fagaru ci boppam. Gis nga nit dina tëju, lu mu am mu dëgër, lu mu yaakaar mu tas, fekk du dara nag. Loo ko lu am yëpp ci yaramam la. Bu jugee ci yaramam rek tabaarakallaahu, koo gis mu jëm ca kaw, ay wërsëgam di jëm ca kaw, daa am lu muy laal. Ñu bàyyi la nga tàggatoo incha allah.
Incha allahu rabbi, di leen gërëmaat bu baax a baax. Waa xibaar 221 cet ba suuf, ñoo ngi gërëm ñëpp kaw ba suuf, di ñaan jàmm fii nii te di ko ñaanal it yëkkate ko ñaari war a fax naa ko yi muy maakaana al yéen ak war a fax naa ko laka zikraka, ubbeeku jigéen ak alam nasra bu baax a baax tamit si bërëb bi. Kilifa diine, kilifa aada yëpp ñoo ngi leen di joxaat bu baax a baax seen wàccuwaay. Di nuyu waa diaspora bi ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Fi ba États-Unis client yaa ngi fa, ñoo ngi leen di gërëmaat ñoom ñëpp tamit, di leen joxaat wàccuwaay.
Da ngay ñëwaat sax.
Aha.
Yow dañuy sëriñ bi dañuy faral di ko fekk ñu rek moom la bu soobee Yàlla.
Incha allahu rabbana, incha allah,
Daw leen xibaar 221 TV ngeen abonné te xaar sëriñ bi tabaarakallaahu.
incha allah rabbana.
Mu ngi noonu, lu jóg ci Yàlla da nga ñu ne.
Ok.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
Ok.